Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan sama borom boole ñu baal. Di jiital ci nuyoo yeeg ziyaara yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba màggale ko, di ko ñaanal bépp jullit, di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaare bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ni ñoo baaxoo teewlu seen YouTube Kennel Ahmadou, di ànd ak yéen ci yóbbalu koor comme niñ ko baaxoo def bés bu nekk. Tey ñu nekk ci ñeenteelu fan weeru koor, war a naafila guddik juróomeelu weeru koor. Sëñ Souhaïbou Mbacké wax ni juróomeelu fan, juróomeelu guddik weeru koor, Sëñ Souhaïbou nee na képp ku ci naafila ñeenti rakka, rakka bu ne nga tere ci Fatiha benn yoon, teg ci alam nashrah benn yoon, teg ci xul wallahu ahad ñetti yoon, nee na incha allah dana mel ni ku aj 1000 yoon, dina mel ni tamit ku omra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ñàkk moom mi ko def, dees na dolli wërsëgam moom mi ko def, te xaraf wu si ne dees na ko ca bindal ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw, dees na ko ca yëkkati, dees na ko ca yëkkatil ay daraja ba bis bay dellusiwaat ca at ma. Te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci aj, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na ko musal ci mititu dee, te des na ko musal ci mititu dee, te faw dana am ngërëmal Yàlla. Te bu faatoo des na ko ubbil ca bàmmeelam bunti ca bunti aljana, mu sa xéelu ba keroog bisu penc ba. Kon muy naafila gu yomb ngoo xam ne ñeent rakka la, rakka bu nekk Faatiha benn yoon, alam nashrah benn yoon, xul huwallahu ahad ñetti yoon, mu nekk ñaari sëlmal. Sëñ Souhaïbou bi digg ne neen ku def yooyu yëpp incha allah yi xéewal yëpp di nga ko am. Kon ñuy war cee góorgóorlu bu baax a baax, ndax ku ne xam na ñaawteef ni mu bëree, coono yi ni mu bëree, naqar yi, ku ne xam na itam mooy Yàlla gi ni mu bëree. Kon ñu war a mën a profité ci weer wi, ci naafile yi nga xam mi ngi ko joxe, di ñaan suñu borom defal ñu ci xéewal, dayoon ci ngërëmu sëñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.